Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu wér a wér. Iran dafa mel ne ñoom ñi ngi wane seen ay muscle, comme ni ñu koy waxee, ñi ngi wane tuuti seen ay doole, ndax mel na ne am na fan yi yëpp ay entraînement yi ñuy gis ñu koy def. Te it nag mu mel ne am nañ léegi benn avion, benn porte, buñ ko mënee wax porte avion wala ñu mel, waaye benn bateau boo xam ne dafa mel ne ay drone lay faral di kii, ay drone yu bees tàq yoo xam ne amee nañ ko tamit, yoo xam ne xëy na mel na ne ñu ngi koy doo ko gis. Waaw, mel na ne ñu ngi koy wane fan yi nag. Mu mel ne iranien yi moom mel na ne ci côté armement ñi ngi ciy gën a wane seen bopp. Général Salami ca Iran moom mooy wax ne daal il faut ñoom waa Iran ñu fexe ba mën a xeex xeex boo xam ne nii ci longue distance lañ koy amee, maanaam am adversaire boo xam ne lu ñu ko sori sori danañ mën a xeex ak moom. Mu wax ne bateau bii daal nga xam ne ñoom defar nañ ko tamit porter ay drone, mu ne loolu moo tax ñu defar ko, maanaam défense moo tax ñu créé ko, waaye nag il faut ñu mën a am ay combat yoo xam ne ni bu ñu koy amee mën naa nekk ci long terme, ba pare ñu mën a présenté wu fu mu mën di doon ci àdduna bi, mën faa xeex ci longue distance. Am na it ay vidéo yu bari yoo xam ne ni ñoom navire bu iranien bi ñu ngi koy wane fan yi yëpp ci internet bi, muy ay avion de guerre yoo xam ne nii mel na ne nag dafa nekk tombeek seen fête, wala boobu dee mën nañ ko woowee fête, muy bis boo xam ne nii bis la buñ jagleel seen air force bi ñoom waa Iran. Mu mel nag wane nañ ci ay seen matériel yu bëree bëri yoo xam ne xëy na ñu bari umpoon na leen na Iran amee ne ko nii, waaye daal nañ xam ne kon Iran moom fi mu ne nii mi ngi wane muscle am ngir menaces yi nga xam ne xëy na tegañ na ci kaw moom, ndax mel na ne waxtaan yi ñuy dégg muy dox ci diggante président bu Amérique ak bu Israël moom xëy na ñàkkut ay pexe nekk ci yoo xam ne ñu ngi koy jëmale mu jëm ca Iran. Loolu mel na ne fa la yëf yooyu toll. Netanyahu nag di premier ministre bu Israël moom ma nga ca Amérique doon ca wax ay wax yoo xam ne mel na ne ma ngi ko doon wax ak ki nga xam ne mooy défense, secrétaire de la défense bu Amérique, di ko wax ne ko Iran mi ngi leen di woowe yéen waa Amérique saytaane gu mag gi, maanaam saytaane gu mag gi la leen woowe, di woowe waa Israël saytaane gu ndaw gi, ne noonu la leen di woowee. Kon nag na ngeen xam ne sunub guerre seenub guerre la, sun victoire seen victoire la pour jàmm mën a am. Nag mu ne benn seule façon moo mën a tax ñu am jàmm ñun ñëpp mooy ñu daal di gën a am doole, maanaam préparer seen bopp ci gën a am doole. Te nag seen doole nee na gëj nañ koo am ci maanaam matériel yi nga xam ne américains yi ñu ngi leen koy fournir tamit, maanaam moo tax mu ne ko ammunition yi nga xam ne yéen ñu ngi koy jox te it dolli na leen doole ñoom waa Israël. Ñu wax nag ne Amérique ñoom jox nañ tamit benn bombe boo xam ne moom la ñuy woowee yaayu bombe yépp, muy bombe boo xam ne nii wax nañ ne jox na ko Israël, te mooy bombe biñ ne moo ëpp doole wala boog bokk na ci bombe yi ëpp doole boo xam ne nekkul nucléaire ci àdduna bi. Loolu nag Bild moo koy wax, journal bi Bild mooy journal allemand bi, moom mooy rapporté loolu. Mu ne nag bombe boobu moom considéré nañ ko bii gën a am doole boo xam ne nekkul nucléaire, te it mi ngi peese 11 tonnes moom bombe boobu, ndax dañuy wax ne maam bombe la boo xam ne mën naa jàll, mën naa bënn ay souterrain yoo xam ne nii dañ koy defar léeg-léeg, comme ni ñu koy waxee waa Iran, xëy na ni ñu ne seen armement yi ci souterrain lay nekk wala seen site nucléaire yi ci souterrain yi la nekk. Loolu xëy na tax na ñu jàpp ne moo tax Amérique jox ko kii di Iran. Moo ne ñu bari tamit jàpp nañ ne loolu ab signe la buy wane ne Amérique bañatul fi mu ne nii Israël attaqué Iran, ndax lim koy jox mel na ne Iran rek moo war a mën a tax kon mu jox ko loolu. Président Biden nag moom dafa mel ne israéliens yi doon nañ ko ko laaj, waaye moom da koo nanguwul woon a joxe moom président bee weesu, ndax it kooku nee nañ lim doon bañ daal mooy mu déclenché benn guerre boo xam ne ni guerre régionale lay doon, moo tax mu bañoon koo jox israéliens yi. Waaye mel na ne fi mu ne nii américains yi comme ci présidence su Donald Trump bañu ñu koo jox, ma ne nekk na mbir moo xam ne bañu ñu koo jox. Ba tey ji Bild moom mooy leeral lii. Kon daal ñu xamee ko noonu, ñu ne daal am na ñu bari ñu jàpp ne lii daal mooy indication bi wane ne léegi leer na ne Israël dafa nar a attaqué maanaam site nucléaire bu iranien yi, ndax bombe boobu daal jàpp nañ ne loolu képp la ko war a mën a doyee. Ca Israël tamit nag seen ministre bi nga xam ne moom lañ dénk mbirum énergie moom mooy wax ci Arabie Saoudite, mu ne daal bu fekkee ne daa nar a choisir bàyyi palestiniens yi ñu am seen réewum bopp wala mu bañ a am jàmm ak saoudiens yi, nee na moom day préféré bañ a am jàmm ak saoudiens yi, ndax daal loolu moom mooy que ne Palestine moom nekk na dëkk boo xam ne nii du leen bàyyi kon ñu am seen état bu fekkee ne ci moom la dépendre. Waaye naan nee na bu naree choisir ci ñaar yi nga xam ne daa war a am jàmm ak Arabie Saoudite, day tax mu bàyyi palestiniens yi amum réew. Nee na bu dee loolu moom day préféré kon bana am jàmm ak Arabie Saoudite. Nee na sax day àgg ci ne maanaam taxaw di wax rek ab conférence de presse wala lenn sax pour maanaam kontaan loo saoudiens yi da ko ci du fekk. Moom daal nii la gisee mbir mi.
Donald Trump nag moom dafa wax ne li mu bëgg mooy Amérique ci boppam daal di jël contrôle foofu di Gaza. Waaye nag dafa mel ne bi muy wax tamit mi ngi taxaw ci wetu Netanyahu, te Netanyahu tamit ñu bari dañoo seetlu daal ne geste yi mu doon def mel na ne li Donald Trump doon wax xawoon na ko naqari. Man na ne daal li Trump doon wax neexu ko, taxut mu neex ko lool. Ci ne dañuy contrôler foofa Gaza, parce que Trump tamit mi ngi wax ne dañ leen di bëgg a génne yóbbu leen ci Jordanie ak ca Égypte pour mën a tabaxaat dëkk ba. Ba pare nag mu daal di nekk investissement boo xam ne pour américains yi ñoom ñooy contrôler foofu. Loolu nag mel na ne mbir la moo xam ne daal ñu bari ni seetloo mel na ne xaw a nekk ne ak dëgër, maanaam leader boo xam ne daa jël ab décision boo xam ne nii neexut Netanyahu. Loolu la xaw a nuru ci ñu baree bari. Moo tax ñu bari ci seetlu geste yi nga xam ne nii Netanyahu mi ngi ko doon def, ñu jàpp ne buñ koy xool rek day mel ne li Trump wax da koo neexut. Benn journaliste nag bu israélien moom laaj na Trump ca mbooloo ma daal ne ko comme li mu wax ne dafa bëgg ñiy dem Égypte ak Jordanie, mu ne ko naan léegi lan mooy xew bu fekkee ne Égypte ak Jordanie lànk nañ ne duñ nangu palestiniens yi ñëw ci seen réew? Trump daal ne ñooñu moom duñ ma wax déedéet, ñooñu moom duñ ma wax déedéet. Li mu bëgg daal mooy ñoom ñëpp ñu génn Gaza, ña nekk Gaza ñëpp nañ génn. Te nee na loolu mu bëgg sax mooy am, maanaam ñoom ñëpp dañuy génn foofu ca Gaza. Kon daal Trump moom nañ xam ne rek nee na li mu bëgg daal mooy raser Gaza moom ba mu set wicci, nit ñi génn, mu ñu tabaxaat ko, defaraat lépp, ba pare créer fa ay emploi yu bëree bëri, ay milliers de emploi. Nee na loolu mooy li nga xam ne moom la bëgg. Ba pare nag mu daal di nekk territoire boo xam ne Amérique moo koy contrôler, États-Unis d'Amérique moom moo koy contrôler. Loolu mooy li nga xam ne moom la bëgg. Ba pare nag mu daal di nekk foo xam ne symbole lay doon ci prospère gi nga xam ne Amérique dana ko prospère. Nee na daal loolu moom Gaza la bëgg mu doon ko, maanaam mu nekk symbole loolu. Mu mel ne nag kon Trump moom ñu bari jàpp nañ ne këfut ci li muy wax, waaye am na ci dëkk yi ñoo xam ne ña ngay commencé ñoom it di naqarlu fii, ndax dëkk yu baree bari ñu ngi rejeté wax jooju. Ministre bu Jordanie bi moom it bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ci mbir yooyu. Nee nañ mooy ministre affaires étrangères bu Jordanie, mi ngi tudd Ayman Safadi. Ayman Safadi moom dafa déclaré ne bépp tentative boo xam ne nii am na pour déplacer palestiniens yi ci force, maanaam pour indi leen ci seen am réew, nee na loolu bu amee xeetu déclaration de guerre la boo xam ne ni def nañ ko dëkkam bii di seen dëkk bii nga xam ne mooy Jordanie. Te nee na bu loolu amee moom seen dëkk bii di Jordanie danañ riposter, lu mën a am danañ riposter bu fekkee ne dañoo nar a déplacer palestiniens yi force kon ñu dugg seen réew. Siin tamit seen ministre bi nga xam ne mooy nekk mooy seen ministre affaires étrangères mooy wax na ko, nee na ñoom ñi ngi opposé wu bépp forcé boo xam ne ñu ngi koy forcé palestiniens yi nekk Gaza di leen déplacer jëm fenn, ndax daal nee na ci lu fort a fort ñu ngi supporter seen légitimité gi nga xam ne am nañ ko pour toog ci dëkk bi nga xam ne mooy seen réew, maanaam seen nationalité boobu ñu amee di palestiniens. Nee na ñi ngi leen di supporter ñu ca maanaam toog ga ñuy toog ci seenu dëkk. Nee na ñi ngi leen cay supporter, ñoom chinois yi ñooy wax loolu. Même taliban yi tamit man ne ñi ngi rejeté loolu Trump wax ngir mën a jël Gaza occupé ko pour mën a ba pare daal déplacer palestiniens yi. Taliban yi tamit ñoom it ñi ngi rejeté wax yooyu. Ñu ne nag biñ gisee ne dëkk yu baree bari ñi ngi commencé di condamner wax jooju nga xam ne Donald Trump wax na ko, man ne am na ci ay seen ay général ci gouvernement, maanaam top officier yu gouvernement bu Amérique, am na ci ñoo xam ne dellu nañ ginnaaw ci proposition yooyu nga xam ne Donald Trump jël nañ ko. Ma leen daal kon ñoom lu ñu supporté woon la, waaye supporté tuñ ko, ndax dañoo gis ne daal ñu bari ci àdduna bi commencé nañoo génn di wax ci mbir moom. Nee daal jël Gaza ba pare daal di jël palestiniens yi dëkkale leen ci dëkk yi wër Palestine, dëkk yi nga xam ne ñooy dëkkandoo yooyu daal, maanaam ay Égypte ak Jordan ak yooyu. Nee nañ ginnaaw bi ñu gisee ne àdduna bépp ñu ngi commencé di condamner loolu, am na ci ay top officiers yi ci Amérique yoo xam ne ni ñu ngi commencé di dellu ginnaaw ci mbir moomu. Nag li ministre bu Jordanie bi wax ne maanaam déclaration de guerre la jëlee noonu, am na ñeneen ñi wax ne Jordanie pare na pour déclarer guerre même bu dee Israël la, bu fekkee ne dafa nar a forcer palestiniens yi indi leen seen biiru dëkk, maam seen territoire. Jordanie nag moom ak déclarer guerre am kay di Israël moom day doon loo xam ne dama koy gis doog ko gëm. Wax yaakaar naa ne ñu soreewut lañ ay xalaat ci mbir yu baree bari. Loolu luñ fi faroon la ci ay info ne dañ koy partager ak yéen, di xool rek bu fekkee ne nag ñum intéressé la lii danañ ko mën di faral di bari. Léeg-léeg it mas naa def ay waxtaan yoo xam ne day mel ne luy expliquer liñ comprendre ci yëf yi yëpp it, loolu lu mën a nekk la, waaye dañ luñ essayé rek di xool bu fekkee ne lu intéressé nit ñi la. Kon mu mel ne buñ ko xamee ci mënees na koo xamee ci ñi nga xam ne ñooy abonné ci seen wala ñi nga xam ne ñooy aimé vidéo yi pour xam ne intéressé na leen, ñu mën ko di tollanti di ko def de temps en temps, wala boog mënees naa xëy na buñ amul bis bu set ab vidéo it dana du ko sori. Ba beneen yoon incha allah.